وظالمين من كفاني الصدمات. سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي، لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di am mbégte ci dellusiwaat ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen, mu di jataay boo xam ne waajtaayu màggalu Sëriñ Abdou Lahad gi neen ko baaxoo ànd ak yéen. Sëriñ Sidi Mbakke moom Sëriñ Abdou Lahad sant nu ko, nu koy faral di def, muy liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Sëriñ Abdou Lahad ci buntub xam-xam, te dénk ko kuréel gi nga xam ne ñoom la koy saytuloo lépp lu aju ci jeexiti Sëriñ Abdou Lahad, ab liggéeyam ak i jaar-jaaram. Kuréel googu nag baaxoo di def saa yu magal gi waa ji ñëw, ñuy jël ay kàddu di ko taataane ci bokk yi nga xam ne dañoo amoon ak jaxasoo ak Sëriñ Abdou Lahad, di ay bokk, di ay wëllëre, di bokki taalibe. Kàddu yi ñu fay jële nag, ginnaaw Sëriñ Abdou Lahad, képp ku jaxasoog moom, jotaay boo am ak moom rek, wax sa wax ak moom, boo ko nettalee nit ñëpp dañ koy jariñoo, muy xam-xam, rawatina nag koo xam ne daa nga jëflanteeg moom, mu lay yebal, di la yónni, di jaar ak yow ci béréb. Tey nag nu ñëw fii ci Masalikul Jinaan, ñëw fii ci Alxaaji Mbakki yu Fay mi nga xam ne kenn du ko xamle, ndax Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo ko defal sëriñ bi muy jëwriñam fii fi Ndakaaru, di ko liggéeyal liggéey bu rëy bi te Masalik doy ci sëkk aw lay. Kooku jàpp naa ne murid yëpp xam nañ ko, ñu ngi koy bëggee di ko ñaanal. Moom nag lanu ñëwoon fii tey, sëriñ Sidi Mbàkke yebal nu ci moom ngir kàddu yu seere yoo xam ne fas nañu ko yéenee taataan ci moom ci diggam ak sëriñ Abdou Lahad, ak ay jataay wala ay kàddu yoo xam ne jëflante na kook moom ngir mu baaxee ko bokku taalibe yi. Kon sëñ Alxaaji Mbàkke yu noo ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di la ziyaara, di la ñaanal, di taatan itam kàddu yooyu ngir nga baaxee nu ko te baaxee ko bokku taalibe yi.
Auzu billah, bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal, di leen sant bu baax a baax ci ñëw gi ngeen ñëw fekk ñu fii ci barab bi, di leen yóbbante tamit ay nuyoo ak i siyaar ci suñu sëriñ bu baax boobu, Cheikh Sidil Mbakke ibn Cheikh Abdou Lahad, mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootuk sëriñ Abdou Lahad gi. Di boole nuyoo beeg siyaar gi mbooleem seen njabootuk sëriñ Tuubaa gi yëpp, muy góor ak jigéen, di leen ziyaare bu baax, tey ñaan lii nga xam ni moom la ñu jublu, muy fàttaliku suñu wayjur wu baaxoo, di suñu sëriñ, di suñu yaakaar, di Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ñu yegg ci ak jàmm, te lépp loo xam ne lii ab liggéey la mu nugul ñu ko, te suñu borom mi nga xam ni mooy borom kàttan di borom man yokk ay ngëneelam ak i mayam ak i leeram. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, tey leen di masawu tamit coonoy déplacement bi, di rafetlu tamit ñëw gi ngeen fi ñëw, ngir jàpp ni wax dëgg Yàlla ab diggante wala xam gu ma xam ku baax kooku di suñu yaakaar jooju di Cheikh Abdou Lahad, muy ak yaakaar goo leen am ci man ba ñëw ci ngir ni nga ko waxee rek, taataan ci ay baat yu jëm ci moom. Ma di ko rafetlu, waaye di ci amuk jaaxle. Jaaxle gi weesuwul Sëñ Abdou Lahad moom, jàpp naa ne xam ko dëgg dina jafe. Ku dul moom mi nga xamee ni bi moom moo tudd Cheikh Abdou Lahad, deme ni mu demee ci ku baax kooku nga xam ne mooy suñu yaakaaru tey ak ëllëg, muy Serigne Touba ak Serigne Touba mi ko fi indi. Ndax njabootu Serigne Touba gi ñoom ñépp mën nañoo jàpp ni benn lañu, waaye mën nañoo jàpp ni tamit ki leen fi indi rek leen xam. Ndaxte ñoom boo leen di xool ba di leen xool ci seen ginnaaw sax ngay mën a xool lu demee noonu, da ngay xam ni ñii bokkul woon Ak nit normal yi nga xam ne yi ñoo fi ñëw, ndax seenug ñëw d'abord ak seenug dund giñ fi dund ak liñ fi def, nga xam ni yooyu yëpp boo defee corrélation bi, mën ngaa jàpp ni am na loo xam ne lii du processus normal ci doomu aadama, ndax ñoom ñëpp ku ci nekk bi nga ganee àddina, sëriñ bi am na lu mu wax ci yow. Li sëriñ bi waxoon ci yow nag, ba mu koy wax ci yow booba gan nga guy doog a ñëw fii ci jamono ji, mu wax ci yow wax joo xam ne yi Yàlla bàyyi la fi nga dund fi li nga fa dund, nit ñépp teg ci seen bët ci ni la mu waxoon ci yow mat na sëkk, wala bu fekkee ni mën naa ëpp sax ak mat, ëpp na ak mat. Ndax Sëriñ Abdou Lahad man nañoo jàpp ni li mu fi dund war naa jige am 75 at. Te dégg naa ba nga xamee ni bi ñëw na ci jamono ñu yëgal ko ku baax ki ak lañ ca wax ak na mu ñëwee, dafa ni leen moo ne am naa ci moom yaakaar te dina toog ba àtte jamono. Bu fekkee noonu bi ba ko sëñ bi waxee dañ cee toog tuuti ñu ni ko ah gan nga kat dellu na, wala mu toll ci waxtu jàng jàng dara man koo jot ba ñu ko kat Abdou Lahad mooma kat Yàlla dogal na ci moom la muy dogal ci moom, wala mu dem ba doon koo xam ni kii muskàllaf la, la Yàlla tamit dogal ci moom ñu ni ko moom kat nangam ak nangam ak nangam, waaye Yàlla da ko fee bàyyi la sëriñ bi wax ci moom di tàmbalee ci fu mu feeñ ca moom ba mu feeñee ba fi ñuy jaarale ku baax yépp ñu jaarale ko fa, te fi mu jaar ñu baax ñépp di fa jaar, fu ci ne mën nga koo def ab taxaw jàng def ci njàngat. Boo ko tëkkaleeg ña nga xamee ni dangaa jàpp ni dañoo maase ak moom ci at ciy at, di nga gis ci moom loo xam ne nekkut ca ñoom. Kon muy loo xam ni processus bi di continuer di dem di dem ba mu doon fi lim fi doon lépp, doon ba doon fi doon Sëriñ Tuuba, doon ko fi doon doon goo xam ne gii doon gu mat sëkk la, te doonu ko ci benn at, doonu ko ci ñaari at, doonu ko ci fukki at. Mu doon Sëriñ Tuuba lu jóge ci 21 at. Xam nga wuutu Sëriñ Tuuba benn bés rek wala benn saa rek, koo ko déggal ku ci nekk ñu ni toog na toogaayu Sëriñ Tuuba bi benn fan, jàppal ni booy wut ku mat ku mat a ngoog. Moom nag mu toog fi 21 at. Te 21 at yi mu fi toog yépp, boo tàmbalee ci bés bu njëkk ba ba bés bañ koy mujj a gis, bés bu ci ne da ngay defe ni lii jëf jii mu fi jëf ci jëf mënul jëf lu ko raw. Bu demee ca bés booba nga jàpp mu def ca loo xam ne lii da ngay jàpp ni jëf ju mat ju rëy ju rafet ci jëf ji rek la mën a yem, mu jàll ca beneen bés ba. Noonu nga koy toppee di ko toppee di ko toppee ba mu am fi 21 at yoo xam ne yi daanaka boo ñuy nettali ay jëfam day mel ni sëñ Abdou Lahad ma nga Tuubaa, wala sëñ Abdou Lahad démb la fiy doog a jógee. Ba tey jii it da ngay jël sa baaraam ni tegg ni lii jëfama, te booba ba léegi jëf jooju ñëpp a ngi ciy jariñu. Ñoo xam ne ñii budul photo bu sëñ Abdou Lahad taxawoon fii duñ ko xàmmee, ndax am na fi 21 at, waaye bi mu fi jógee ak léegi mi ngi bëgg a jige 30 at. Te mën ngaa jël sa baaraam teg ci ni lii jëfi sëñ Abdou Lahad la, wax ji waxi sëñ Abdou Lahad la. Bés bu ne télévision yi muy Touba TV ak yeneen télévision yi génne ay waxam, da ngay defee ni wax ji tey taxoon mu di ko wax, da ngay jàpp ni wax ji it ñun ñii rek a tax mu di ko wax. Kon la sëñ Touba waxoon ne am naa ci moom yaakaar te dina toog ba atte jamono, sëñ Abdou Lahad bi mu fi nekkee atte na jamono, bi mu fi jógee ba léegi mi ngi dox di atte jamono ci ay waxam ak i jëfam. Kooka nag doo mën a xam dëgg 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 looy wax ci moom, ndax day am loo xam ne lii xëy na lu ne ci moom la, la ne ci moom nag sëriñ bee ko ci def. Moo taxoon ku toll ni Sëriñ Tuubaa ak ni mu mel ci Yàlla ak fi mu toll ci Yàlla ak la mu doon ci Yàlla, Sëriñ Tuubaa la mu doon ci suñu borom, du ma ni sax ni mu toll waaye la mu doon ci suñu borom, nga xam ni mbiru biir la. Bu toogee ba jël koo xam ni kii Dañ koy tudd di ko tudd ni am naa ci moom yaakaar. Sëriñ Tuubaa yaakaaram du yaakaar ju ndaw. La mu doon booba ba muy wax am naa ci moom yaakaar, ñu bari bu seen doom ganee àddina dañuy wax ni ah, ñaanal ma ci ndax mu barkeel, wala ñaanal ma ci ndax mu dund, wala ñu dem ca ba muy doon commencé liggéey wala commencé man dara, ñu ne ah, moom de am naa ci moom yaakaar. Waaye kii moom la la wóor ni woon dina fi yàgg, dina fi nekk. Sëñ Tuubaa dafa ni moom am naa ci moom yaakaar, maqaama nangam la indaale àddina te dina atte jamono. Loola nag dara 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 randuwu ci. Dund na li mu fi dund, def na fi loo xam ne ba tey jii dama ne ba yomal xiyaam nit ñi da ciy teg seen bët. Kon yaakaar jooju mu amoon Serigne Touba ba mu koy wax, moom rek a xamoon yaakaar jooju jan yaakaar la. Mu wëlbatiku moom Cheikh Abdou Lahad jëlale naa li nga xamee ni bii moom la nit ñi jël ci moom muy maanaam aw royuwaay, li ñuy wax référentiel ci tubaab. Ba tey jii taarub yoon wi nga xamee ni bii mooy suñu yoon wi di yoonu muridiyya ak tarbiya ji ci nekk ak tarxiya ji ci ne, tey jii boo ci xoolee gis ci Sëriñ Abdou Lahad muy jëfam. Boo gisee lii xew ci jamono yoonu murid, yoonu murid bi muy ñëw ci àddina bi di ñëw ci jamono ji dafa fekk Sénégal am nu mu mel, fekk tamit àddina am nu mu mel. Dafa fekk àddina tumuranke rafle. La mu tumuranke rafle du ay nit, la mu tumuranke rafle du xam-xam, la mu tumuranke rafle du alal, waaye la mu tumuranke woon rafle mooy pas-pas boo xam ne bii nit ñi dañ koy am jëmale ko ci seen borom. Sëñ Tuubaa indi ko ci réew mi ba nga xamee ni bii fekkoon na fi diine lislaam, diine lislaam yàgg fi lool, am fi junni at ak nangam. Fekkoon na fi téere bi nga xamee ni bii ci la ñuy gindeekoo, muy téereb alquran bi nga xam ni moom la ñu Yàlla jox, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu indi ko jox ko jullit yi. Waaye demoon nañu ba ak ràpp dugg ci nit ñi, dugg ci diine ji, ba nga xamee ni bii pas-pas ba nga xamee ni bii moo war a yor diine, pas-pas ba yolomoon na. Sëriñ Tuubaa indi ko. Bi mu ko indee fënqewaat gële ni taal bi, wupp ko mu tàkk weneen i tàkkin woo xam ne bii daanaka ñépp daal di ciy gindeekuwaat, daal di ciy defaruwaat, daal di ciy defaraat seenub toogaay. Muy liggéey bu mag mu def ko. Ba mu ko defee bàyyi fi li mu fi bàyyi, njabootam gu baax gi la ko tàmbalee ci sëñ Modou Moustapha ba njabootuk teyam gi, jël loola nga xam ne ku ci nekk yaa ngi taxaw sa taxawaay bu mat tembe ni taal bi du giime ci yow, du wàññee ko ci yow, du faye ci yow. Waaye nag sëñ Abdou Lahad doon ci intermédiaire boo xam ne bii bu am solo lay doon, ndaxte booba réew mi am na nu mu mel, tubaab yi dugg na ko, ñu am indépendance. Ndaxte sëñ Modou Moustapha bi mu fi nekkee 1927 bi fi sëriñ bi jógee ba 1945, booba jafe-jafe yi am ci réew mi mënoon na tax moom sëñ Modou Moustapha bañoon na am possibilité def dara. Waaye da ngay xool jëf ju réy ji sëñ Modou Moustapha def bi nga xamee ni ba tey jii dañuy jàpp ni nitu tey mënu koo def, muy dajale njaboot gi, yóbbu sëriñ bi, defar dëkk ba, xëcc raay bi, taxaw ci yoon wi, boole nag ñépp nag jël njabootu sëriñ Touba gépp téye leen téye woo xam ne wi da ngay jàpp ni sëriñ bi jógewu fi. Boobu mission la woon, mu nekk la première mission boo xam ne bii mën nañ ko wax ginnaaw sëriñ bi. Mu jóge fi sëñ Fallou, moom mu mel ni dañoo bokk mission, mu nekkoon ci wetam. Mu jóge fi sëñ Fallou nekk fi, dajale murit yi, jox leen confiance, liggéey bi nga xam ne Sëriñ Touba moo ko santaane woon muy jumaa ji ak dëkk bi, mu nekk ci ba defar jumaay Sëriñ Touba ji ba ubbi ko, ba njabootuk Sëriñ Touba gépp ñëw dëkke ko wër jumaay Sëriñ Touba ji. Bi mu fi jógee moom it am fi li mu fa am, Am fi 23 at, sëñ Fallou la sëñ Abdou Lahad mii ñëw, te dafa mel ni sëñ Fallou annoncé woon ni sëriñ Abdou Lahad a ngi ñëw. Mu ñëw tàmbali liggéey bi. Tubaab yi ñu am indépendance, sénégalais yi commencé dugg ci administration Sénégal. Administration Sénégal ak tubaab yi am ay jikko yoo xam ne yii ñoo ngi koy dugal ci sénégalais yi, maanaam di leen jox ay jikkoy tubaab ci seen colin, ci seen nekkin, ci tamit dox seen diggante ak diine nañ ko waroon a téye. Ci la Sëriñ Abdou Lahad ñëw nag yee conscience yi, xamal leen ni dara du dara lu dul pas-pas bi nga xam ne Sëriñ Touba moo ko indi, te muy pas-pas boo xam ne bii moo manqué woon ci diine ji. Ñëw leen yéen ñi ngeen xam ne yéenay ndaw yi, ngeen xam ni ëllëg ak si biir réew mi kenn du ko def lu dul yéen, ngeen futteeku ñëw nu mu tërat ko. Loolu la sëñ Abdou Lahad def. Ba bari na looy gis boo ko xamul, jàppal ni booy jeex tuuti rek di ci fekk loxob sëñ Abdou Lahad. Bari na loo xam ne lii da ngay dem ci bureau wala ngay wax ak nit mu am fonction yu rëy rëy rëy, wala mu doon kilifa gu rëy rëy rëy, ni la man taalibe murit laa, taalibe Sëriñ Tuubaa laa, sëñ Abdou Lahad nangam ak nangam ak nangam. Loolu mooy liggéey bi nga xam ni moom la impulsé ci yoon wi, te loolu li ci ëpp mooy décomplexé ñu, ndaxte tubaab yi ñoo bokkoon école yu ñuy jànge, ñoo bokk xam-xam bi, te it boo koy seet sax rawuñu woon, ñoo leen raw, ndaxte ñoo leen dàqoon a jàng foofu. Ba pare ñu dëkk ci dëkk bi, waaye nit ñu weex lañu, ñun ñuy nit ñu ñuul. Langue bi ñuy wax seenub langue la, ñoom ñoo ko fi indi. Xam-xam bi tamit ñoo ko fi indi, duñu ko jàngal. Ñooñu roy leen day daal di yomb, te boo leen royee rek doo mën a doon li nga mën a war a doon ci doon ab taalibe wala doon ab jullit. Sëñ Abdou Lahad dindi loolu, décomplexé leen. Li mu jëkk a def mooy mbubb yi ñu soloon moom la summi sànni fële, solol ñu yeneen mbubb, jël yeneen yi ko jox suñu biir. Kon ku mel noonu daanaka mën nga ni ku fi defaru moo la defar, te loolu rek doy na sëkk. Te loolu nag tegu ko ci baatin, tegu ko ci dara, waaye daf koo teg ci la sëñ Touba waxoon ci moom ne am naa ci moom yaakaar. Xamoon na ni liggéey bu rëy bii nga xamee ni bii mooy nekk ci nit ñi, ci jullit yi, rawatina taalibe sëñ Touba yi, murit yi, jeunes yi ak ñi nga xam ne ay intellectuel lañu. Ndax bu njëkk dañ doon wax murit yi jànguñu, ñu ci bari daawuñu dugal seeni doom ci école tubaab, ndaxte booba bañ nañu bañ tubaab goo xam ne bii, ndax ni tubaab yi demee woon ak sëriñ bi ak bundu xataal gi ñu bundu xataaloon sëriñ bi. Waaye xamoon na ni jamono day dox, te jamono ku ci nekk fokk nga xam yëfi jamono. Te sëriñ tubaab bëggoon na xam-xam, bëgg goo xam ne bii da daan wax ni nit na ko xam-xam jaral mu jël aw dàllam, dàlli weñ sol ko, mu dem di wuti xam-xam ba dàll wa dagg. Waaye nag xam-xam, surtout xam-xamu nasaraan, dafa am tooke joo xam ne ji ku dul sëriñ Tuubaa mënul dindi tooke jooju ba pare dugal ci yow ak defaru goo xam ne gii ak pas-pas boo xam ne bii bu ko defee lépp luy njariñ ca xam-xam boobu ne ci yow, lépp luy tooke ca xam-xam boobu génn ci yow, nga boole ko ànd ak pas-pas boo xam ne bii moo lay daal di def un Sénégalais modèle. Moom la Serigne Abdou Lahad participer ci yoonu Serigne Touba wi. Loolu nag bu doon loolu rek doy na sëkk, doy na sëkk. Wax ci moom nag jafe na jafe boo xam ne bii daanaka am na yoo xam ne yii da ngay def généralité yi rek, waaye na mu mel ci biir ak bii muy man di suñu sama morom, nga xam ne taalibe Serigne Touba la. Man nga naa waat ni Serigne Abdou Lahad jëkk ci ñun. Waaw, lépp loo gis ba di ko jéem a xemem ci pas-pas ak bëgg Sëñ Touba ak roy ko Serigne Abdou Lahad, ba tey jii bu ñu tegee benn waxam, benn waxam ci télévision yi wala rajo yi nga dégg ko, dina yokk sa pas-pas benn fasu yokk goo xam ne bii te ba mu koy wax ak léegi ëpp na 40 at. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Sidi mi nga xam ne bii wax dëgg Yàlla bi mu toogee toogaay sëñ Abdou Lahad bi ba tey ñëpp xam nañ ni mat na ko, ndax sëñ Abdou Lahad du ku nekk ko mën a wutu. Mas na maa wax ni ma mbakki yi, mu ne mu ne ma nit, mu ne mun ma day am jom, am fulla. Bul bàyyi sa fulla ci buntu këru kenn, bul bàyyi sa ci buntu këru kenn, ndaxte day boo bàyyee sa jom ci fenn dugg ci biir Dara jot la fa, di nga ko làmb te doo ko daj. Waaw, nee na ma del am fulla te am jom, te xam ne nit buñ ko sàkkulee te lañ ko sàkkul fokk mu teg ci loxoom, daa war a am jom, am fit, am fulla. Viatique boobu rek doy na ci enseignement. Mënoo jàng alxuraan ba jeexal ko, ba firi ko, ba tafsir ko, du génn ñetti baat yooyu. Munoo am benn leçon de morale wala nga jàng benn téere boo xam ne bii day wax ci mbirum moral ba mu génn ñetti baat sëñ Abdou Lahad yooyu. Kon moom kenn la woon koo xam ni kii rek mooy pour revenir la ma waxoon, la sëñ Touba waxoon ni am naa ci moom yaakaar, moo lay won ni ëmb na ay qualité yoo xam ni sax nekk na fi ba dem te xamuñu ko. Waaw, sëñ Sidi mii nag mat na ko sëkk, ndax sëñ Abdou Lahad la ma waxoon rek ci wuutu sëñ Touba, sëñ Abdou Lahad wuutu ko benn fan rek nekk na loo xam ne kii ku ko def ku ne war nga xam ne am na lu Yàlla def ci moom. Te sëñ Sidi mii wuutu sëñ Abdou Lahad, taalibe sëñ Abdou Lahad yii nga xam ne ñoom sëñ Abdou Lahad, ñun sëñ Abdou Lahad rek la ñu yaakaar. Wax dëgg Yàlla, taxawaayam mat na, yaakaar ji mat na, mate na ko sëkk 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 sëkk, ndax mënul woon a demee neneen lu dul noonu. Sëñ Abdou Lahad moom, buñ ne diw mu naa mu ni moom lañ ko tuddee, boo toogee ak moom 2 minute rek xam ne kii sëñ Abdou Lahad lañ ko tuddee. Ah, jëlale naa koo xam ne kii nag dañu ni kii tudd di sëñ, tudd sëñ Abdou Lahad, ñu ni doomu sëñ Abdou Lahad la. Ngeen toog benn minute te gisoo ci moom jikkoy sëñ Abdou Lahad, loolu mënut a ne. Sëñ Sidi nag du jenn jikko, ñaari jikko, ñetti jikko yépp la jël, ca ngor ga, ca baax ca, ca fulla ga, ca dëggu ga ak ca gëm sëñ Touba ga. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na toogaay bi yàgg, moom njabootug sëñ Abdou Lahad yëpp, Yàlla nañ yegg ci màggal gi ak jàmm. Nu mu daan mel Yàlla na mel lu ko raw, incha Allah. Te noonu sax lay demee, ndaxte sëñ Abdou Lahad li mu liggéeyal Sëriñ Touba, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, léppam kanam rek la mën a jëm.
Tabaarakallah, jërëjëf sëñ Alxaaji Mbakiyu ci waxtaan bu am solo boobu nga xam ne leeral nga ko ci sëriñ Abdou Lahad, tàmbalee ko ci sëriñ bi ak njabootam ba agsi ci moom, ak liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko lislaam, liggéeyal ko yoonu murit, te doon lu ñëpp teg bët. Jàpp naa ne Masaalikul Jinaan gi sax la sabab mu agsi fii, ak béréb bu njëkk ba murit yi doon jullee ak wax jam ca wax moo jur lii. Yaakaar naa wàllu jëwriñ it ci Ndakaaru, buñ demee ba xam ko bu baax ba jox ko benn gëdd bi, ci moom la tàmbalee woon di ci teg ay jëwriñ ba mu agsi ci yow. Tabaarakallah, yow nga matale ko lool. Day def nag at mu jot dañuy gunge màggal gi ab tem muy wopp woo xam ne ci la ñuy jële bind boo xam ne ci la jullit yi ak murit yi di dëgërloo ba déwén ak jàmm. Ren nag ñu jël kilifa ak diine, ab taxawaayam ci yar ak jikko yu yàqu yi nga xam ne am na ci jamono, taxawaayu kilifa ca loola, ñu jël Sëñ Abdou Lahad def ko muy exemple na mu sëj. Léegi nag foofu lañ bëgg nga looy wax ci taxawaayam ci wàllu kilifteef, leadership, waa ci Sëñ Abdou Lahad ci wet googu, ak taxawaayam ci jikko yu yàqu yi, nam def Touba ba fa fexe ba environnement ba set. Nit ñi yu bari dañ koy dégg waaye daa duñ ko gis, nam ko raxasee ba mu set, wet googu. La ca toppit xam naa sa digg ak moom yu baree bari doo ko nangoo wax, ndax ak ngeen foo xam ne dem nga ba tuddee ko doom. Yaakaar naa it loolu moo ko tudd si. Loolu it loo ci mën a dolli rek te ñëw ci thème bi door a tàggatoo.
Moom de xam naa ni xaw ma thème bi ni ngeen ko définir, waaye daanaka mooy lii ma la wax rek boo koy xalaat. Ndax sëñ Abdou Lahad bi muy ñëw ci réew mi booba, wax naa la ni réew mi mel. Booba réew mi ñoo ngi doog a am indépendance ba mu am 8 at rek. Tubaab bi mi ngi fii doog a jógee, mu am 8 at. 1960 la ñu am indépendance, 1968 la sëñ Abdou Lahad toog doon xalifab Sëriñ Touba. Nga xam ni kon processus de changement bi nga xamee ni yëpp am na ci ñaari période yooyu, période boo xam ne bii dañ ñu dominé woon, France dominé yu, ak période boo xam ne bii ñoo ngi commencé am suñu indépendance. Mu daal di mel ni ñun dañuy daal di commencé am une liberté d'action et de pensée, parce que bu njëkk tubaab yi ñoo ñu doon xelal. Bi ñu xelalee ba pare, bu ñu ñëwee tamit ñooy ànd ak ñun ba pare won ñu processus bi niñ koy war a dérouler ba mu am. Alors bi Serigne Abdou Lahad ñëwee ci nga xamee ni bi ci la xilaafaam gi tàmbale, mooy 8 at rek. Booba 8 at ba daanaka ba léegi tubaab yi ñoo nekk ci réew mi, ñoo nekk ci école yi, ñooy jàngale, ñoo nekk ci administration bi, ñoo nekk conseil yi, ñoo nekk ci Ci armée bi ak yooyu yëpp, tubaab yi ñoo fi nekkoon. Waaye sëñ Abdou Lahad, li ma la doon wax rek, am na lu mu liggéeyal réew mi, liggéey boo xam ne bii daanaka yemul ci murit yi, dafa gëmloo sénégalais yi seen bopp. Xam ni tamit sénégalais yi ñoo moom réew mi, xam ni tamit ñoo ko dëkke, seeni maam ak seeni maamaat moo fii mooy seen cosaan. Tubaab bi, bi mu fiy dugg booba ci pénétration coloniale, booba colonisation moo xewoon. Te booba li tax ñu mën ñu coloniser, dañoo amoon ci ay jumtukaay yoo xam ne ñun amuñu jumtukaay yu mel noonu. Ñu ñëw, ñi fi nekkoon, ñi tudd ay buur, ñi tudd ay damel, ñi tudd ay sëriñ, ku ci nekk ñu jëflanteeg ñoom pour maanaam loolu nga xam ne mooy suñu histoire, mooy suñuy coutume, mooy suñuy aada, tubaab bi jël ko, génne ko, teg ko fële, indi li nga xam ne lii moom la bëgg ñun ñu dund ko. Ci la indi nag njàngale mii nga xam ne mooy njàngalem tubaab. Demoon na ko ba njàngale tubaab mi tubaab bi doon jàngale, ci njàngale tubaab du ci jàngale dara loo xam ne lii taarixu réew mi lay doon. Taarixu réew mi, lu ñu la ci jàngal, dañuy wax ne rey nañu buur sàngam nangam, wala rey nañu fii, daw na, génn na réew mi, wala ñu wax ne buur sàngam dafa daan def nangam, lu ñaaw lu nekk dinañ ko teg ci buur yi pour maanaam yow complexe la, benn façon complexe boo xam ne bii, wala ñu jéem laa indil, wala ñu jéem a def ci yow complexe d'infériorité, maanaam ba nga jàpp ni ñooña dañ la gën, dañ la ëpp, dañ la ëpp, dañ la ëpp ci lépp. Maanaam ni ñu wuutee ci ay der, ñu jàpp ni ñooñu daal ñoom ñooy nit ñi nga xam ne ñooy ña ca kaw, ñun ñu nekk ci suuf. Alors bi nga xamee ni bii loolu am na, indépendance am, ñii réew mi am ñoo xam ne ñoo jëkk a falu ci réew mi, muy le président Senghor, Lamine ak ñoom Mamadou Dia ak ñooñu. Dégg ngeen ci histoire, xëy na dañ ko dul nettali, waaye am na lu bari loo xam ne lii bu amee un changement ba nit ñi gëm seen bopp dëgg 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 dëgg, kilifa diine yi, mi ngi tàmbalee ci Serigne Fallou mi nga xam ne daanaka moo jël, moo fal Senghor. Bi fi Senghor jógee, Serigne Abdou Lahad wuutu ko. Ku ne xamoon na diggante Senghor ak sëñ Abdou Lahad ak fulla ji Serigne Abdou Lahad développé pour won Senghor ni ko yow bu fekkee ni bii yow yaa président de la République, ñu wóolu la, fal la, yow bu la nit ñi gërëmee benn, yaa leen war a gënal gërëm 100 000 yoon. Ba nit ñi ragalatuñu nitu nguur, parce que dañoo xam ni nitu nguur, li ñu yor muy nguur, ñun ñoo leen ko jox. Ñun, le peuple sénégalais moo dépositaire du pouvoir, mais dinañ ko jël jox ko kenn koo xam ne dañ koy wax nekkal ci suñu kanam, di ñu waxal, di ñu jëfal. Kooku nag bu ñu wëlbatikoo ñun bëgg koo ragal, te ñun ñoo ko jox doole, ñoo ko jox suñu yëf. Loolu Sëriñ Abdou Lahad daf ko décomplexé. Am na waxtaan woo xam ne ñëpp yëg nañ ko, des ko mën a nettali rek ci télévision, jotaay bu xumb boo xam ne kilifa diine yu mag a ko fekke woon ak président bi fi nekkoon ca jamono yooya. Dégg naa wax na ko wax joo xam ne ba mu ko waxee, ña fa nekk ñëpp dañoo rët daw bëgg a génn dëkk bi. Pour won la li nga xamee ni bii moom sëñ Abdou Lahad amoon na ko ci fulla, xamoon na li mu doon, xamoon na tamit ni ñoom amuñu droit nax ñu, ndaxte li ñu yor ñoo leen ko jox. Mu nekk un enseignement très profond et très fort. Man boole na ma benn bés ak président Abdou Diouf, ni ma nang fi ñëw, dinaa la boole ak Karim Fall. Bi nga xamee ni bii jóge naa ci kër ga di ñëw ci kër sëñ Touba gi, ma ñëw ci salle bu mag bi toog ak Karim Fall, mu ni ma waaw, toogal léegi, bu ñu jullee tàkkusaan ba pare rek président day dallu, bu ubbee dina mën a wax ak yow nangam ak nangam. Ma daal di dem ci salle bi, daal di dem ci benn coin, ma toog. Fi ma toog tuuti rek, jékki-jékki ñu julli tàkkusaan, man ci salle bi sax laa jullee tàkkusaan. Jékki-jékki jékki rek dégg maanaam mbooloo mu bari, buri bu bari, ndekete sëñ Abdou Lahad tey ñëw. Naka la dugg rek ni ana Mbakkiyu, fekk maa nga toog fële, man ko maa ngi nii, mu ne tax Fall sax ma yóbbul la sama bopp. Ba ñu toogee ak Abdou Diouf, mu présenté ma ko, wax nangam ak nangam. Président Abdou Diouf mi ngi dund. Mu ni ma waaw, loo bëgg? Ma ni ko man du bëgguma dara. Mun ma comment ça? Ma ni ko li ma bëgg daal, man munu bëgguma nekk administration, bëgguma nangam, dama bëgg a monter samay affaire, ndax man li ma bëgg yëpp sëñ Touba joxal na ma ko. Waaye loola bi loolu weesoo, sëñ Abdou Lahad am na ci benn façon, benn jël kontante boo xam ne bii, bi ma jëlee sama loxo daf ko gësam ni ma waaw góor, waaw góor, nit dey Bu xamee li mu am, dara jombatu ko. Te loola pour te montrer que ni rek mbiru àddina yi jarut ngay yëngal sa pas-pas ci dara, ndaxte nit ki li Yàlla tudd ci moom fokk mu am ko. Façon jàngale yooyu nag, xam nga man dama wax sama exemple, junni téeméeri junni nit yu mel ni man wala ñu ma gën, ñu ma raw, ñu ma numutate, mën nañu wax lu ëpp li ci sëñ Abdou Lahad ak lu ma mënul nettali. Waaw, demoon nañu ni ba mënoo toog semaine benn samedi te demoo gis sëñ Abdou Lahad. Ba pare nag mu baax baaxu boppam, bëggal la bopp bopp bëgg boppam. Man am naa kër Touba, dama daan jékki-jékki ñu ni sëñ Abdou Lahad a ngi ci kër gi. Miraaran sama kër googu ci moom moo ma ko wutal. Ñëw na fa bu dul benn, du ñaar, du ñetti yoon. Kilifa gu mu mas a fonk goo xam ne gii am na ci kilifa gu mag goo xam ne bi mu feebaree foofu la ko yóbbu ci sama kër, guddi gu ne mu ñëw fekk ko fa, ak yeneen yoo xam ni daal doo ko mën a day comme télévision doo ko mën a expliquer. Li ma lay wax xamal daal mooy sëñ Abdou Lahad kenn la. Nii turam bi doonee Abdul Ahad, noonu la doone ci lépp. Ndaxte réew mi ñu ne moom rek nga ci mës a dégg, moom moo ci jëkk tudd Abdul Ahad. Waaw, noonu mu tumurankee ci turam woowu nag tudd Abdul Ahad, noonu la tumurankee ci ñu koy dendale wala ñu koy tëkkale wala dara. Amoon nekkoon na koo xam ne kii c'était un homme exceptionnel, Cheikh Abdoul Ahad, exceptionnel, exceptionnel. Noonu la laabire, noonu la lewete, noonu la baaxee. Waaye bu fulla taxawee dina jëfe fulla goo xam ne bii da ngay jàpp ni kii bii ñuy bind fulla moom rek a taxoon ñu koy bind. Waaye mooy delloo rek ci la sëñ Touba waxoon ni am naa ci moom yaakaar, ndax xamoon na ni jamono ngi ñëw, ndaxte tubaab yi kenn leen mën a dëkku bëreeg ñoom daan leen muy Sëriñ Touba. Waaye def na ci waa këram yi fulla goo xam ne gii wax dëgg Yàlla ay te teggin rek ak ñoo xam ne bu dëkk bi dañ ko bokk ak i nit. Waaye li wéer ba wéer a wéer, li ñu xam, li ñu man ak fi ñu toll ci ak dëggu ak pas-pas, buñ ko wane woon ci réew mii, ñëpp dinañ xam ne li sëñ Touba am kenn amu ko.
Tabaarakallah, tabaarakallaahu, sëriñ Alxaaji Mbakki yu fay di jëwriñu sëriñ bi fii ci sowu, taxawal fi sëriñ bi. Noo ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yi matale na, tabaarakallah, am na solo lool, bind yu bari it feeñ na ci.
Pàkk bii nga toog, maa ngeeg baay bi moo ko signé Abdul Ahad. Sëñ Abdul Ahad ko signé pàkk bee ñu newoon, moom la ko Abdou Diouf joxoon. Ndaxte fa ñu jëkkoon a nekk fee ca pàkk bee, dañ daan def rek at mu ne ñu fàkk luye ay baraak dajaloo fa julli it, moo xam korite la, moo xam tabaski. Ba tukkuleur yi ndekete jaar nañu ci suuf ñaan ko ba gouvernement bi jox leen ko. Mu bëgg indi coow lu rëy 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 rëy, nit ñi dajaloo dem ci sëñ Abdou Lahad, mooy kuréelu Ndakaaru gépp, ñëw wax ko, mu ni leen ah, Abdou Diouf de ñam ko jox dañ fay jullee, dañ fay def jàkka, di fa jullee faratay suñu borom yi, di fa julli eet. Yéen nag it rek ngeen fay jullee. Man nag du ma jëndee farata sunna. Comme ñoom dañ fay jullee farata suñu borom si, yéen sunna ngeen fay jullee, bàyyi leen kook ñoom. Am na leneen sax lu ci xew, waaye sëñ Abdou Lahad xam nga waxam moom jëfe rek. Sëñ Abdou Lahad bu waxee ak ko manti doon jëfe li mu wax rek. Ñuy dem di dem di dem ba Abdou Diouf ñëw fii, ci lañ ñu daggal 4200 mètres carrés. Loolu nag la ñuy topp di ko topp ba 4000 yi jur 60 000 mètres carrés yi fii ci Masalikul Jinaan, moo ko signé. Abdoulaye Diaw Chimère mi nga xam ne moo doon président CDE ñi tabax fii, boobu moo doon directeur des impôts et des domaines, signature ma nga fa. Te tamit gouverneur bu ñu doon wax xaw ma nan Jaxate, moom tamit moo signé baay bi, ñoom ñoo ko signé. Mooy ñetti signature u sëñ Abdou Lahad yooyu mu tëdd. Maa ngi ak baay bi, originalu baay bi, 4000 sëñ Abdou Lahad ko signé. Kon li ma la doon wax, loo gis ci yoon wi, boo lambee tuuti rek fekk ci jëfam wala nga fekk ci nu mu tëddee taxawaayam.
Tabaarakallah, jërëjëf sëñ Alxaaji Mbakki yu. Wallaay wallaay ndeysaan, tabaarakallah, jërëjëf sëñ Alxaaji Mbakki yu. Seere moom lim naan Maane Maane moom bu taxawee rek moo ne amatu ci yoon. Incha allah, incha allah. Jërëjëf. Kon mbokk yi, lii mooy jataay bi nga xam ne moom lañ leen jëliloon fii ci Masalikul Jinaan. Sëriñ Sidi Mbacke moom sëriñ Abdou Lahad yebaloon nu fi, nu ànd nag ak sëñ Xaadi Jaxate, bokk ci commission bi, moom itam di magum daara.
Ànd ak sëñ Abdou Lahad Bousso Maram, di jaajëfal rek bokki Abdou Lahad yi nga xam ne ña nga ci yeneen liggéey nekk ca Touba, moom sëñ Abdou Lahad Moutalib, sëñ Abdou Lahad Muxtaar, sëñ Abdou Lahad Maam Asta ak sëñ Abdou Lahad Cerno, waaye nag ci njiital sëñ Abdou Lahad Jaxate mi nga xam ne moom la sëñ Sidi jiital ci kanam kuréel gi. Lii mooy jataay bi nga xam ne moom lañu leen indiloon ngir waajale ko màggalu sëñ Abdou Lahad, jàng ci nag ay jikko, fexe cee defaroo, fexe cee nammaat pas-pas yi, yóbbuloo ko ba déwén ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.